إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk jullit yi, doomu ndey, ñi ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala ci mu dëppale ñu ci waxtu wi ñu ziyaare suñu mbokk jullit fii ci katib nu mu tudd fii ci Sikilo, ngir ñu fàttalante ak ñoom lu aju sunu wàllu diine. Ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu dëppale. Tomb waxtaan bi muy alxuluwu fi salihin, xaqiqatuhu, madahiruhu, athaaruhu, mooy ëppal ci nit ñu baax, ëppal ci ñoom. Xaqiqa loolu mooy loolu ci boppam mooy lan, ak naka ngay xamee ne lii ëppal la ci ñu baax, ak la koy màndargaal ak jeexital yi yooyu mën a jural doomu aadama yi. Mbokk, bu ñuy waxtaanee tomb boobu, li njëkk dinañu taxaw ci baatu alxuluw. Suñu waxee alxuluw muy ëppal mooy lan? Alxuluw baatu arab la, waaye boo xoolee aslu maddatihi, cosaanu baat boobu, tadullu ala irtifaa'in wa mujaawazati alxaddi walqadri wa taaddi. La muy tekki mooy ëppal ak jéggi fañ la yemloo, loolooy xulu. Kon xulu suñ ko waxee, maanaam yépp ci loolu lay wër. Fii lañ la yemloo, rëdd bii bul ko weesu, nga weesu ko, loolu xulu la ci làkku arab. Ibnu Faris mu ne alxaynu walxarfu, alxaynu wallaamu walxarfu almu'tal aslun saxiixun fi l amri yadullu ala irtifaacin wa mujaawazati qadrin, yuqaalu gala si'ru wa yaghlu galaahu wa dhalika irtifaacuhu, wa gala arrajulu fi l amri yaghlu guluwan jaawaza xaddahu. Ibnu Faris mu ne baat bii day di xulu, ñu tëgg ko ci ñetti xaraf, ci xayn ak laam ak waaw boobu nga xam ne dafa bokk ci xuruuf al mu'talla. Mu ne cosaanam la muy tegtale mooy yëkkatiku ci mbir, maanaam mbir boo xam ne dafa dépassé fi mu war a yem, mu jéggi ko. Moo tax arab danaan xala si'ru, mooy prix bi bu yëkkati ko, comme ni muy am léeg-léeg ci jamono commerçant yi yëkkati seen prix, dañ naan la xala si'ru, mooy njëg li yëkkatiku na ba jéggi dayo.
Waaye nit ki bu ëppalee ci fa mu waroon a yem, dañu naan xala rajulu fil amr ay jaawaza xaddahu. Nit ki ëppal na ci mbir mi, mooy weesu na fa mu waroon a yem ak mbir moomee. Kon daal jàppal ne alxulu mooy ëppal ci mbir, te suñu waxee ëppal ci mbir mooy ñàkk a yem fañ la yem loo ci mbir moomee. Da nga waroon a jëflanteeg moom ak fa nga ca waroon a yem, yow da ngaa jéggi foofu, da ngaa dem au delà de ça. Bu boobaa loolu lañ tuddee alxulu. Bu ko defee kii di Ibnu Manzur mu ñëw tamit feddali loolu Ibnu Faris wax, mu ne gala fi diini wal amr yaxlu xuluwan ay jaawaza xaddahu. Kon li yëpp ci maana xulu ci tegginu arab génnul weesu fa nga waroon a yem, jéggaane fa nga waroon a yem, jéggi fañ la yemloo. Kon loolu mooy xulu lugatan. Amma al xulu istilaahan, borom xam-xam yi ni ñu firee xulu, ku mel ni Cheikh l'Islam mu ne rahmatullahi alayhi, mu ne alxuluwu mujaawazatu lxadd bi an yuzaada shay'u fi hamdihi aw dammihi ala ma yastaxiqu wa naxwi dalik. Cheikh l'Islam mu ne suñu waxee xulu mooy nit ki mu jéggi, mu ëppal fiñ ko yemloo ci mbir moo xam ne sopp na ko ba koy tagg, muy tagg mbir waaye tagg ko tagg gu ëpp, kooku dañuy wax gala fi hamdihi. Wala muy xalabal loolu di ko ŋàññi, mais mu koy ŋàññi ŋàññi gu ëpp, mu jéggi dayo ca ŋàññi gam koy ŋàññi, yemul fa mu waroon a yem, kooku tamit dañ koy wax gala fi zammihi. Kon loolu mooy alxulu istilaahan. Niki noonu ku mel ni alxaafis ibn Hajar rahmatullahi alayhi mu ne amma alxuluwu fa huwa almubalagatu fi shay'i wa tashdidu fihi. Mu ne xulu suñ ko waxee mooy nga ëppal ci mbir, taral ci, loolu mooy xulu. Imam Nawawi rahmatullahi alayhi moom it mu ñëw gën a tënk loolu, mais maanaa bi génn ko, mu ne azziyaadatu ala ma yutlabu shar'an, azziyaadatu ala ma yutlabu shar'an mooy nga ëppal ci li ñu sàkku ci yow, sharia li mu sàkku ci yow ne la yemal fii, yow yemoo foofu, nga yokk ci loolu. Kon boo seeteen settantale baatu xulu lugatan wa istilaahan, ñoom ñëpp daje nañ fi asli maana, te mooy mujawazatul hadd wal qadr wa taaddihi, mooy ëppal ñàkk yem fiñ la yemloo. Kon suñu xamee ne alxulu mujawazatul hadd, hadd boobu nag lan lañ ci nam? Ndax yow yaay natt ci sa xel ne hada xuluwun, li ëppal la, ndax ci sa xel nga koy nattee, wala ci say sentiment, wala ci say aada, wala la nga miin? Déedéet, mais dañ ne la mujawazatul hadd. Ban hadd? Al hadd shar'i, maanaam sharia moom mooy rëdd rëdd yi, maanaam mooy lay définir limite yi. Kon limite yi sharia moo ko définir. Kon limite yooyu sharia définir, rëdd ko ba noppi ci anam tagg nit, wala bëgg nit, wala bañ nit, wala xalab nit, wala ŋàññi ko, yooyu yëpp benn bu ne sharia daf ko utal xadd, daf ko utal limite, daf ko utal ay melokaan, daf ko utal anam boo koy defee. Léegi nag loolu yow boo ci ëppalee, bu boobaa yow def nga lu sharia ŋàññi, ndax yem ak sharia fa nga waroon a yem ak moom, muy lam taqif ala xaddi al xadd shar'i, yemuloo ci limite boobu sharia tëral. Kon loolu dañ koy tuddee al xulu. Ñàkk yem foofu nag, imma bi ziyaadatin, imma nga yokk ëppal ci mbir mi, wala at tashaddud, nga tar ci mbir mi ci wàllu wasf, ci melokaan bi nga ko waroon a defee, nga def ko ak melokaan boo xam ne da nga ëppal ci tar bi nga melokaanu tar bi nga am ci mbir moomee. Bu boobaa loolu dafay nekk xulu bi islam ŋañ. Loolu moo tax mu ñëw ci alquran Borom bi tabaraka wa taala damma alxulu wa kadalika nabiyuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te Yàlla buy ŋàññi xulu ci Alquran, léeg-léeg dafay jëfandikoo lafdul xulu, léeg-léeg mu jëfandikoo beneen lafz boo xam ne maanaa bi ba tey mooy xulu. Te Alquran ba Alquran a jeex, ci ñaari béréb rek la Yàlla, ci ñaari béréb dong la Yàlla jëfandikoo baatu xulu, yaani bi lafzihi. Amma yeneen béréb yi dana jëfandikoo yeneen baat, mais ci maanaa xulu lay ñëw ba tey. Te yow yëpp borom bi subhanahu wa taala daf koo tere, daf koo ŋaññ. Aaya ba ci njëkk, borom bi subhanahu wa taala ne: qul ya ahla alkitaabi la taghlu fi diinikum gayra alxaq wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qabl wa adallu kathiran wa dallu an sawaa'i sabil. Yàlla mu ne waxal e yéen waa ahlal kitaab, yéen ahlal kitaab muy al yahud, yahud yeeg chrétien yi, Yàlla ne leen ngalluwaay bu leen ëppal ci seen diine. Fa leen Yàlla yemloo, ngalluwaay yem leen foofu. Bu leen ëppal ci seen diine ci lu dul dëgg, mooy ëppal boo xam ne danga koy askanele diine te diine joxu la ci ndigal. Kon loolu xayral xaq, tegul ci dëgg. Comme ëppal bi ñu ëppal ci def Isa mu nekk doomu Yàlla, mu nekk Yàlla ci boppam, mu nekk ñetteelu ñett ñi, loolu teguwul ci dëgg. Loolu ëppal la goo xam ne teguwul ci dëgg, ndax duñ ko fekk ci seeni téere, duñ ko fekk ci téere bu leen jiitu, duñ ko fekk ci téere bu ñëw ci ginnaaw. Kon loolu xulu xayral xaq, ëppal bu teguwul ci palaasam, koo xam ne amuñ ci dëgg, amuñ ci ndigal. Yàlla kon mu tere leen. Yàlla teg ci ne bu leen topp mukk bànneex ak bëgg-bëgg nit ñoo xam ne dañoo sànku li jiitu, ndax bëgg-bëgg ña ngeen topp muy seeni kanfoore yeeg seeni borom xam-xam yi moo leen sànk. Kon nga gis ne topp nit it day nekk ci kaw dëgg. Soo ko toppul ci kaw dëgg, loolee tamit dana am forme xulu boobu ci yenn anam. Moo tax Yàlla mu sof ci wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qabl, dañoo sànk lu jiitu, wa adallu kathiran, ñu sànk ñu baree bari, wa dallu an sawaa'i sabil, ñoom seen bopp ñu réere yoonu njub. Ñaareelu aaya ba tey borom bi subhanahu wa taala ba tey di wax ak waa ahlul kitaab. Kon ñaari aaya yëpp ci ahlul kitaab la jëm, waaye loolu yemul ci ñoom, loolu yemul ci ñoom, ndaxte aaya sabab bi tax mu wàcc du ci yem rek, dana jël maanaa sabab bi tax mu wàcc, waaye tamit lépp lu nuroog moom daf koy yóbbaale. Kon zamm bi Yàlla ŋàññi, bi Yàlla ŋàññi waa ahlul kitaab, tere leen xulu, tere la bu mu ko terewaale xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñoom it ñu bañ a jëflan jëf jëfu nasaara yi. Di wax ne Isa doomu Yàlla la, du dëgg. Li ngeen di wax Isa Yàlla la, du dëgg. Li ngeen di wax Isa ñetteelu ñett ñi la, du dëgg. Lay dëgg mooy Yàlla lam ca teg mu ne Rasulullah, yonent bi Yàlla. Te ba mu ñëwee it loolu la leen wax: inni Abdullah aataaniya alkitaaba wa ja'alani nabiyya. Yàlla maanaam man jaamu Yàlla laa, Waaye yonent bi Yàlla la. Kon jaamu Yàlla, yonent bi Yàlla nekkul Yàlla, du doomu Yàlla. Kon loolu bu leen ko waxati. Wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam, kàddoom la gu mu sànni ci Maryam. Mooy gan kàddu? Mooy kun. Kàddu googu la, te kàddu googu it la Yàlla sàkkee mbindeef ya mu sàkk yépp. Moo tax Yàlla di wax ci beneen aaya bi: innama mathalu Isa inda Allahi ka mathali Adam, innama xalaqahu min turabin fa qaala lahu kun fa yakun. Misaalu Isa ak Adam amul wuute. Kon yonent Yàlla Isa bu fekkee dafa laa jaaxal ci ne amul baay, kon Adama mu gën a yéeme. Moo tax Yàlla mu ne in mathalu Isa inda Allahi ka mathali Adam. Kon kàddu googu la ko Yàlla sàkkee kun fa yakun. Waaye wa ruuxun minhu, ruux la ci min jumlati al arwaax allati xalaqaha Allah. Doo déggee mukk ne ruuxun minhu, minhu maanaam min boobu li tab'iid, maanaam lenn la ci Yàlla, Yàlla dagg ko sàkkee ko ko. Déedéet, mooy ruux la ci yee mboolem ruux bi Yàlla sàkk mu bokk ca te mu bàyyeekoo ci Yàlla, mooy Yàlla moo leen sàkk. Comme ni borom bi tabaraka wa taala waxee ne Yàlla moo sàkk mbir yi jëlee ko ci asamaan ak suuf. Loolu tekkiwul ne asamaan ci boppam loolu muy wax mu jóge ci asamaan lenn la ci asamaan. Kon borom bi tabaraka wa taala mu sàkk ruuxu Isa comme ni mu sàkkee yeneen ruux yi, wa ruuxun minhu. Kon ngallawaay saxal leen loolu, bu leen saxal leneen. Moo tax Yàlla ne kon gëm leen Yàlla ak ay yonenteem comme ni mu leen ko jàngalee, bu leen ci ëppal. Ndax ñàkk koo gëmee noonu jàll jàll ci leneen, loolooy ëppal. Ëppal booboo leen yóbbee ngeen fas ci moom lu jaaduwul, ngeen fas ko ci moom. Borom bi subhaanahu wa taala ne kon gëm leen Yàlla ak ab yonenteem, bu leen waxati mukk ñetteelu ñett ñi, bu leen waxati ne moom doomu Yàlla la wala Yàlla la wala kàddu yu mel noonu, ndaxte Yàlla moom mooy mennam Yàlla mi nga xam ne moom rek rek moo yelloo, moo jagoo ñu jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara. Te moom Yàlla boobu moo moom li ci asamaan ak suuf, moo leen moom, moo leen sàkk, te moom doy na moom Yàlla mu nekk wéeruwaay. Kon aaya yooyu borom bi subhaanahu wa taala mi ngi fay tere nit ñi ëppal, muy ëppal ci ñu baax, parce que yonent Yàlla Isa yonent la, bokk na ci ñu baax, bal bokk na ci saadaat as-salih, maanaam ñu baax seeni kilifa. Ñoom yonent yi ñoom ñooy kilifa yi ñu baax. Kon yonent ak lu mu baax baax jaaduwul nga ëppal ci moom, àggale ko foo xam ne dafa weesu fi ko borom bi yemale. Niki noonu Yàlla ci biir Alquran ba tey dina jëfandikoo baatu at-tughyan. At-tughyan comme ni ko Yàlla di waxee ci Alquran, Yàlla ne wala tatghaw fiihi fa yaxilla alaykum ghadabi wa man yaxlul alayhi ghadabi faqad hawa. Maanaam bu leen jéng, ndax su ngeen ko defee sama mbugal day dana yey ci yéen, te képp ku sama mbugal yey ci moom kooku alkuna ba faw. Kon baatu tuxyaan dafay tekki ba tey alxulu, muy ëppal. Ànd ak ne diggante tuxyaan ak xulu am na tuuti wuute, ndaxte at tuxyaan yasxabuhu gaaliban at takabbur wa tajabbur wa tabaxtur. Maanaam tuxyaan muy ëppal, ëppal boobu nit ki di def, léeg-léeg daf ci boole rëy, léeg-léeg daf ci boole pompe boppam, wane boppam ne moom am na importance. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ba mu yónnee Muusa ca Firawna ne ko idhab ila Firawna innahu taga taga, ndaxte moom tuxyaanam boobee daf cee boole rëy rëylu, daf cee boole maanaam jàpp ne moom kenn la, maanaam ku am martaba la, ku am daraja la. Ànd ak ne tuxyaan boobu ëppal la ci borom subhanahu wa taala lañu fay tere. Niki noonu ci Alquran borom bi subhanahu wa taala dana jëfandikoo baatu baghi, comme inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Borom bi tabaraka wa taala dafay tere beew. Beew tamit xeetu ëppal la, donte beew Mooy talabul isticla bi xeyri xaq, mooy nit ki sàkku féetee nit ñi kaw ci lu dul dëgg. Loolu tamit xeetu ëppal la, ñàkk a yem fañ la yem loo. Kon baat yooyu Yàlla jëfandikoo na ko bi maana di tere nit ñi lii di xulu, lii di ëppal. Boo demee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tamit, yonent bi tere na nit ñi ëppal. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu xulu ci boppam, léeg-léeg mu jëfandikoo yeneen baat yoo xam ne lépp maanaam mooy ëppal. Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bis toog na mu ne Abdullah Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas ne ko foral ma ay xeer ngir ma dem sànni, yaani xasayaat min xasayaat, xasan min xasayaati alxalf, maanaam demal tànnal ma ay xeer ngir ma dem sànni jamra, ramñ aljimaar. Bu ko defee bi mu tànnee ay xeer yu mag, yonent bi ne ko déedéet, ay xeer yu ndaw bi amsaali haula. Gannaaw gi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne innama halaka alladina min qablikum aw iyyakum walguluwa fa innahu ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddin. Maa ngi leen di moytandikuloo ëppal, ndax ña jiitu dara taxul ñu alku lu dul ëppal ci diini. Niki noonu yonent bi dina jëfandikoo baatu at-tanattu. Baatu at-tanattu loolu tamit ëppal la ci diine, ñàkk yam fañ la yemloo, di xóotal, di jeex, comme ni mu ko waxee halakal mutanatti'un, wax ko ñetti yoon, mooy ñi ëppal ñoom alku nañ. Ba tey dina jëfandikoo baatu at-tashaddud, muy taral. Yonent ne inna hada diina yusrun wa lan yushadda diinu ahadun illa galaba. Diine bii day lu yomb la, lu digg doomu la, lu mën a, maanaam lu nit ñi attan la, waaye képp koo xam ne ëppal na ci diine, du demee ci ëppal boobu lu dul diine dana ko noot, mu teg ko ci suuf. Ba tey dina jëfandikoo baatu at tanfiir wa taasir, moo jëf loo xam ne da ngay dàqloo, da ngay dàq nit ñi, da ngay jafel mbir mi ci kanamu nit ñi ci jafewul. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la mu waxoon, yaani saxaaba yi mu yónni woon, ne leen bashira wala tunaffira, yassira wala tuassira. Aha, bégal leen nit ñi, bu leen leen dàq, waaye yombalal leen mbir yi, bu leen ko jafeel. Waaye waxuñu yombal boo xam ne tamit danga koy yombal njar ko ba mujj lóor, waxuñu loolu, mais yombal boo xam ne ba tey day nekk ala xududi sharia, du génn ba tey ñag bi ko islam ñag, ndax saa yu génnee ñagu islam rek, bu boobaa leneen lay doon, lu islam jéppi lay doon. Niki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana jëfandikoo baatu al itra, mu namm ci ëppal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne la tutruni kama atrat an-nasara ibna Maryam, bu leen ëppal ci man comme ni chrétiens yi ëppalee woon ci yonent Yàlla Isa. Man jaamu Yàlla la, yonent Yàlla la, yem leen ak man foofu, bu leen jéggi leneen ak feneen ak man. Dana jëfandikoo baatu at taamuq, baatu at taamuq muy ba tey jeex ak xuus, ëppal ci diin. Kon yi maanaa yépp dafay tekki alxulu, dafay tekki ñàkk yem ci xadd, muy limite bi nga xam ne islam tegal na la ko, nga war faa yem. Ba tey ci baatu arab léeg-léeg di nga dégg yeneen baat ñu namm ci alxulu, comme baatu at tatarruf, comme baatu at taannut, comme baatu al unf, comme baatu at tahammus. Donte léeg-léeg nooni danañu utiliser yooyu le baat, fekk dañ ci jouer, dañuy véhiculer message boo xam ne dafa wuuteeg réalité. Ndaxte bu ñu jaawale shiddatu tamassuki bi diin, nit ki téye diineem téye bu dëgër këcc, am ci fulla, sàmm pas-pasam, am ci fulla, lépp lu safaanook pas-pasam mu delloo ko ci xam-xam ak teggin, am ci fulla. Loolu suñ ko tuddee xulu, loolu njuumte la. Kon yow mi koy tuddee xulu yaa xamul xulu, mais loolu laysa bi xuluwin.
Ndaxte moom ba tey génnul alxudud alsharciya, génn ko. Moo tax kon almizaniya fi lxukmi ala anna alaqida alfulaniya aw altasarruf alfulani tatarrufun wa taannutun wa unfun wa guluwun, hada yaftaqiru ila dalil. Kon nattukaay bi dëgg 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 pour ne pas-pas sàngam mii ëppal la, wax sàngam bii ëppal la, position sàngam bii ëppal la, jëflante bii ëppal la, mbokk, loolu dafa soxla mu am tegtal. Tegtal bi mooy islam moo naan la lii nii ëppal la ci pas-pas, lii nii ëppal la ci wax, lii nii ëppal la ci jëflante. Bu boobaa ñu jox ko àttey ëppal. Amaa nag jëmmi nga am fulla ci moy ci li la islam digal, loolu ku ko tuddee ëppalit kooku moo ko jàppee ëppal, waaye borom bi tabaaraka wa taala ak ab yonenteem jàngale, maanaam defu ko ëppal. Bu ko defee kon loolu tamit muy mbir bu nit ñi war a bàyyi xel. Mbokk yi, ëppal nag ci ñu baax, bu ñu waxee nit ñu baax, islam daf leen a jox place bu am solo. Ñi ci jiitu muy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, ndax ñoom la Yàlla doxale digganteem ak jaam yi, ñuy jël mission ni Yàlla bëggee jaam yi ñu dundee ko ci kaw suuf. Yàlla sas mission boobu yonent yi, Yàlla def leen ñu gën ci doomu aadama yi, gën ci mbindeef yi. Kon ñooñu seen martaba kawe na lool ca kanamu borom bi tabaaraka wa taala. Niki noonu borom xam-xam ya leen wuutu ci mission boobu, borom bi tabaaraka wa taala jox leen tamit martaba bu kawe ci xeet, jox leen place bu rëy ci xeet, digal xeet bi ñu bàyyi leen xel, bal mu def leen ay delluwaay, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Waaye ànd ak lii yépp nag, borom bi tabaaraka wa taala dafa ne kenn ku nekk ci ñii am na place boo xam ne waroo leen fa ëpp, maanaam waroo leen ko jéggeeg ñoom, ndax saa yoo leen ko jéggee rek bu boobaa da ngeen dugg ci guute googu ñu tuddee ëppal, te borom bi tabaaraka wa taala tere na leen ko comme ni mu ko teree ahlal kitaab. Kon mbokk yi, ëppal boobu ci ñu baax ñi, neel jàppal ne mooy sabab bi njëkk bi indi déviation doomu aadama ci kaw suuf, mooy awwalu sababin li xuduuthi shirki fi bani aadam. Sabab bi njëkk bi tax bokkaale Yàlla mu am ci kaw suuf, la ko sababoon ci buntu boobu la jaare, mooy ëppal ci ñu baax, ëppal ci ñoo xam ne dañoo taxawoon ci li Yàlla bëgg, ëppal ci ñoo xam ne ñi ngi tegoon seen tànk ci li borom bi subhanahu wa taala bëgg, ëppal ci ñoo ba tarxiis ba àggale leen foo xam ne foofu du seen place. Loolu moo mujj jur bokkaale Yàlla bi njëkk am ci kaw suuf. Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu ci aaya bi Yàlla wax ne wa qaalu la tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaaun wala yaxuutha wa yacuuqa wa nasra. Ñu ne leen bu leen bàyyi seen Yàlla yi day, yacuuq, yaxuus, nasr, wadd, bu leen leen bàyyi mukk. Da Abbas bi muy firi aaya bi mu ne hiya asmaa'u rijalin salihina min qawmi nuux falamma halaku awxa alshaytaanu ila qawmihim an ansibu ila majalisihim allati kaanu yajlisuuna ansaaban wa sammuuha bi asmaa'ihim fa facaluu falam tucbad xatta ida halaka ulaa'ika wa tanassaxa alcilm cubidat. Ibn Abbas ci diggante maanaam lu jiitu ñuy firi asaram boobu mi ngi wax ci beneen wax ne bayna aadama wa nuux ashrata qurun kulluha ala al islam. Diggante yonte Yàlla Aadam ba diggante maanaam yonte Yàlla Nuux, 10 génération jaar na ci seen diggante. Ñoom ñëpp ñi ngi nekkoon ci lislaam, ñoom ñëpp ñi ngi nekkoon ci tawxiid, muy wéetal seen borom tabaraka wa taala. Kon déviation bi njëkk am ci tawxiid mi ngi am, te fan la amee? Ci ban buntu? Mooy buntu bii. Ibn Abbas ne ñooñu Yàlla tudd ci aaya yooyu, mu ne ay nit ñu baax lañu woon, ñu nekkoon ci xeetu yonent Yàlla Nuux. Bi ñu faatoo, seeni nit ne na ngeen leen nattaal, maanaam na ngeen leen defal ay statue, wala ay nattaal yoo xam ne da ngeen leen di def fañ doon toog. Bu ko defee nit ñi suñ leen gisee rek seen xel dem ci seeni jaamu Yàlla, ñu mun leen a toppandoo ci jaamu Yàlla yooyee. Pour loolu mu nekk taxriid, mu nekk xërtal. Mu ne biñ defee loolu, njëlbeen bi jaamu wuñ leen, waaye kañ lañ leen jaamu? Mooy génération bi def loolu, bi ñu faatoo, yeneen génération yi ñëw ci seen ginnaaw, xam-xam daal di làqu, amatuñu xam-xam, réer. Gis nga, bokk na ci sabab yi gën a doy waar yi yóbbee nit ñi ci bute gi mooy aljahl, mooy aafatul aafaat, mooy musiba yi musiba yi, mooy réer. Moo tax mu ne fala lam tu'bad, fa lamma tanassaxa al ilm ubidat. Ba xam-xam làqoo mu néew, ñu tàmbali leen di leen jaamu. Seytaane ñëw ne leen seen baay ak seen maam yi day, boo gisee ñu bàyyi fi statue yi ak nattaal yi, mooy ñii lañ doon jaamu, ñii lañ doon jaamu, ñu tàmbali di leen jaamu. Mbokk yi, lii moom moo jur bokkaale Yàlla bu njëkk am ci kaw suuf. Mi ngi jaaree fan? Ci buntu ëppal ci nit ñu baax, ëppal ci bëgg leen, ëppal ci màggal leen, ëppal ba loolu àggale leen, ñu yóbbu àggale leen ci béréb boo xam ne ak place boo xam ne sunu borom rek ko yelloo, sunu borom rek ko jagoo. Kuréel yu bari nag mbokk yi, buntu boobu muccuñ si. Nasaara yi, chrétien yi, yahuud yi, muy almutasawifa, fiyanke yi, bi shatta tawaifihim, muccuñ ci arrawafid, ñoo ñëpp gute gi dañ cee tarxiis bu baax a baax a baax a baax. Kenn ku nekk tamit ak sa xeetu tarxiis ak sa façon tarxiis. Waaye soo doon tënk tarxiis yooyu yëpp, ba ca gën a doy waar mooy tarxiis ba leen àggale ci bëgg ak sopp ñu baax ñooñee, moo xam ay yonent lañ, moo xam ay wali lañ, ay sëriñ lañ, ay ñu baax lañ, àggale leen ci palaasu Yàlla, comme na chrétiens yi defoon ak yahuud ya, àggale seen yonent muy Isa, wala ñu àggale seeni nit ñu baax ak ñu mel Uzayr ak ñu mel noonu, àggale leen ci palaasu borom bi tabaraka wa taala. Li ëpp tamit ci mutasawifa yi, loolu daf leen a dal ci seeni suyuux, mooy àggale leen ci place boobu, mooy abal leen ay jëf yoo xam ne wala ay maanaam afaal yoo xam ne sunu borom rek moo ko jagoo. Bal ñenn ci ñoom, surtout kuréel rawaafid, bal yenn kuréel yi ci almutasawifa, fekk nañ leen sax mooy amul benn melokaan ci sunu melokaanu borom lu dul ne tappal nañ ko seen ñu baax ñooñee, tappal nañ ko seen ñu baax ñooñee. Mbokk yi, laata ñuy jàll, benn tomb nit ñi dañ koo war a xam mu aju ci wàllu màggal. Mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala moom rek mooy almuazzamu waxdahu li zaatihi, moom rek mooy ki ñu war a màggal ci jëmmam, mahabbatan wa zullan wa xuduan, màggal boo xam ne dafay ànd ak toroxlu, ànd ak suufe, ànd ak mokk ci kanamam, jaamoo ko moom borom bi tabaraka wa taala. Borom bi moom moo jagoo loolu, moom rek a yelloo loolu. Looloo tax borom xam-xam yi ci baabu taazim dañ koy séddale ñaari xaaj. Dañ naan la qismun adina allahu tabaraka wa taala bi, Yàlla joxe na ci ndigal, mooy màggal boo xam ne yataallaqu bil azmina wal amkina wal ijtimaat wal zawaat, muy màggal boo xam ne day dellu ci jëmm yi, ngay màggal ay jëmm, wala ngay màggal ay béréb, wala ngay màggal ay benn jamono bu am, wala ay daje yoo xam ne danga leen di jox maanaam benn importance bi, màggal leen benn màggal. Ñu ne màggal boobu dafa séddale ko ñaari xaaj, boo xam ne Yàlla joxe na ci ndigal ak boo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Te même yi Yàlla joxe ndigal it dafa joxe waale di jàngale waale naka màggal boobu naka lay mel ak fan lay yem. Bu fekkee lu aju ci Ta'zimu zawaat, muy jëmm yi nga xam ne Yàlla joxe na ndigal ñu màggal leen, lu mel ni alkaaba, lu mel ni alkaaba, lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kaaba day ñëw ci al amkina, afwan, lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lu mel ni say wayjur, lu mel ni borom xam-xam koo xam ne ëpp na la xam-xam, lu mel ni sa njiitu réew. Loolu islam dafa jàngal ñii da nga leen war a màggal, waaye màggal boo xam ne nag dafa am fu mu yem. Màggal respect leen, respecté wekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal boo xam ne da nga ko cay, da ngay roy sunnaam, màggal boo xam ne da nga koy bëgg, bëgg boo xam ne nag kenn du tolloog moom bëgg bi, moom rek moo am loolu. Gis nga, màggal ko ci respecté ko, màggal ko ci nangul ko jagle yi ko Yàlla jagleel, waaye nag doo ko àggale ci jëfu Yàlla yi, déedéet. Màggal ko ba àggale ko ci jëfu Yàlla yi, jox ko palaasu Yàlla, déedéet. Boobu Yàlla du joxewu ci ndigal te Yàlla du ko, maanaam du ko cautionné. Niki noonu say wayjur, Yàlla daf la digal nga màggal leen, wa bil walidayni ihsaana. Moo tax ba mu diglee jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara, daf cee lënk ak ñaari wayjur, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana. Mooy wayjur da nga ko war a fonk, da nga ko war a màggal, waaye fonk boobu ak màggal boobu à la limite, waroo ko àggale koo xam ne da nga koy jox àqu Yàlla. Niki noonu sa njiitu réew, islam daf laa digal nga màggal ko, respecté ko, jox ko cër, jaamoo loolu Yàlla, Yàlla moo la ko digal. Màggal boobu tamit da ngay yem fi la islam yem loo. Kon loolu lu aju ci azzawaat, ci jëmm yi nga xam ne islam joxe na ndigal ñu màggal leen, waaye tamit ci anam biñ leen war a màggalee, mu yem ci ni ko islam jàngalee, point barre. Boo ñëwee ci wàllu béréb yi, béréb yi islam digal ñu màggal leen, lu mel ni Kaaba bi, islam dafa digal ñu màggal ko, mais niñ koy màggalee mooy fonk ko mu rëy ci ñun. Ndax yonent borom bi, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadiis, nit ki mu ñëw màbb Kaaba bi moo gën a rëy fa Yàlla ka nga ñëw tuur deretu julli. Kon Kaaba bi màgg na ca Yàlla, gis nga, màgg na ca Yàlla. Moo tax yonent bi joxe misaal boobu ne màggaayu Kaaba bi la muy màgg-màgg, la muy rëy rëy, la Yàlla di digle di digle ñu màggal ko lépp nag, tuur deretu jullit moo gën a rëy fuuf Kaaba boobee. Kon al Kaaba muazzam, niñ koy màggale mooy yem ci li islam digal ñu yem ca, mooy bu ñu demee ñu def ci tawaaf, yem foofu. Mais màggal Kaaba bi mayu la nga ñëw naan da nga cay barkeelu, di ñëw di def tabarruk ci moom. Islam digalu la loolu, façon barkeelu boobu, façon màggal boobu, islam digalu la ko. Ànd ak ne Kaaba bi lu màgg la, lu am martaba la ci borom bi tabaraka taala, lu am place la ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Niki noonu yeneen béréb al amakin al muqaddasa yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala màggal na ko, lu mel ni al masjid al haram, lu mel ni al masjid al nabawi, bal lu mel ni bayt al maqdis, al masjid al aqsa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci xadis, nit ki mu julli ci jàkka yooyu dana ëppalee keneen ku jullee feneen fu dul jàkka yooyu ci ay junni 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 yoon ci ay tiyaabu. Kon ay béréb la yu islam màggal. Niki noonu ay jamono ngi ni islam da leen màggal, lu mel ni 10 fan yu mujj ci weeru koor, bisu korite, bisu tabaski, tam xarit nag bokk ci, màggal na ko lool, mais nag bokkul ci liñ koy fiñ koy àggale. Donte bisu tam xarit bis la bu borom bi subhanahu wa taala fullaal, jox gëdd nga. Niki noonu yeneen jamono yoo xam ne islam jox na ko, maanaam màggal na ko. Màggal boobu tamit islam ne la nga yem fi la islam yem loo, nga yem ci jaamu Yàlla yi la islam digal nga yem ci. Ay daje lu mel ni daje Arafa, maanaam taxaw taxawaayu Arafa, waaw, daje yu mel noonu islam daf ko màggal, daje bisu aljuma. Kon yooyu maanaam islam daf ko màggal, waaye tamit jàngale màggal boobu ci ban anam la war a amee. Ak xaaj boo xam ne islam joxewu ci ndigal, lu mel ni bu fekkee ci ay jëmm la, ngay màggal ay nit ci anam boo xam ne Da nga leen di àggale ci place borom bi subhaanahu wa taala. Màggal boobu Yàlla joxewu ci ndigal. Wala di màggal ay nit fekk génn nañu àdduna, nga maanaam ñëw ci seeni bàmmeel di sàkku ci ñoom loo xam ne sa borom rek mooy ki ko jagoo. Xeetu màggal boobu islam joxewu ci ndigal. Wala nga fas ci béréb bu mu mën a doon, moo xam ci biir réew mi wala ci bitti réew mi, nga jàpp ne am na béréb bu nekk fii, moo xam jàkka la, moo xam ab dëkk la, nga def ci, nga fas ci ngëneel bu tolloo ba am fële ca baytul xaraam wala sax bu ko ëpp. Xeetu màggal boobu it islam daf ko tere. Wala ci ay daje maanaam yoo xam ne dafay jëmmal mbégte wala naqar, moo xam juddu diw la wala faatu diw la, moo xam xatta bu fekkee daje boobu dañ koo jagleel, dañ koo askanel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu tuddee ko gàmmu. Xeetu daje boobu ak di màggal jamono jooju muy bisu juddoom ci anam boobu, islam joxewu ci ndigal. Niki noonu bisu faatoom, niki noonu juddu doomu aadama, moo xam sëriñ la, moo xam kum mën a doon, juddoom mu baamtuwaat ñu koy defal anniversaire, ñu koy tuddee gàmmu. Xeetu màggal yooyu ma ne islam joxewu ci ndigal. Wala diw moom def na jaloore sàngam, kon bis boobu bu baamtuwaatee dellu si dañuy màggal bis boobee, loolu islam joxewu ci ndigal ak yu dul yooyu. Kon lii nit ñi dañ koo war a xam, xam ne kon màggal moo xam jëmm la, moo xam béréb la, moo xam jamono la, borom bi tabaraka wa taala moom moo lay rëddal di la définiral loolu naka la war a amee. Saa yoo si tënkuwul rek, bu boobaa mën na laa yóbbee ci ëppal bii la la islam tere. Bu ko defee nag, loolu ñàkk koo bàyyi xel tax na nit ñi wala lenn ci nit ñi ba ñu màggalee ay jëmm muy ñu baax ñooñee, moo xam ay yonent lañ, moo xam ay wali lañ, moo xam ñu baax lañ, bàyyiwuñu xel ne la ca Yàlla digle ak la ca Yàlla tere ak la mu digle nam ko diglee, bàyyiwuñ ko xel. Ñoom daal topp nañu bëgg ba ñu bëgg ñooñu ak kooku, jàpp ne moom am na martaba ñu àggale ko fuñ ko mën a àggale. Loolu lan la leen jural? Mu dugg jural leen ashirku fi rububiyya, ñuy bokkaale Yàlla ci jëfu Yàlla yi, bi daawa lan ne kii ku màgg la, kii nangam ak ki nangam. Looloo tax boo xoolee kuréel yoo ñu la tuddal, moo xam ar rawafid, moo xam as suufiya, moo xam yaani ahlul kitaab ak ñeneen ñu dul ñoom, da ngay gis ne ñooñu ñu ëppal ci ñoom, moo xam seeni yonent wala seen ñu baax, dañ leen a bokkaale ak Yàlla ci jëfu Yàlla yi, dañoo tàbbi ci bokkaale Yàlla ci jëfu Yàlla yi. Bal am na ñenn ci ñoom lu mel ni rawafid yi, amul jëf ci jëfu Yàlla yi lu dul askanele nañ ko seen ñu baax ñooñu jàppee ñu baax. Maanaam amul benn jëf ci jëfu Yàlla yi lu dul ne ñoom nee nañu seen ñu baax ñooñee ñoom it mën nañ ko. Bu nekkee sàkk la, jëfu Yàlla la, ñoom seen ñooñu dañuy sàkk. Bu nekkee wërsëg la, Yàlla di wërsëgal, ñoom it seen ñooñee ñoom ñoo garanti wërsëgu jaam. Bu nekkee jox nguur la, Yàlla moo koy joxe, seen ñooñee ñoom it ñooy joxe nguur. Te loolu ñaata yoon nga ko dégg ci réew mi, diw mii ku fi falu moo la fal. Loolu shirkun fi rububiyya, loolu bokkaale Yàlla la ci jëfu Yàlla. Te loolu lan moo la ko yóbbee? Mooy nga ëppal ci sa diw moomu ak sa kookee, ba jox ko, abal ko loo xam ne yellul nga abal ko ko. Loolu jëfu Yàlla la, mbiru Yàlla la. Jàpp ne borom bi subhaanahu wa taala maanaam mooy maye, mooy xañe, ñu jàpp ne seen ñooñee dañuy maye, dañuy xañe. Borom bi tabaraka wa taala moo am lu ñu tuddee kun fa yakun, ñu ne seen ñooñee am nañu kun fa yakun. Borom bi tabaraka wa taala moo am almachi al mutlaq, yaani moom lu ko soob day am, te la muaqiba li xukmi, amul kenn ku mën a gàllankoor ay dogalam ak ay décision moom Yàlla, la muy dogal ak la muy jëf. Ñu ne ñooñu seen ñooñu ñoom it lu ñu bëgg def dañ koy def ci kaw nu.
Bal yemuñu foofu, am na ñu ëppal ci ñoom ci almutasawifa, bal loxo Yàlla dañ koo sempi ci kawnu bi. Ñoom créé nañ seen benn gouvernement boo xam ne gouvernement boobu moom mooy gérer kawnu bi. Ñu nekk ñeent, ñu tuddee leen al xawth. Ñoom ñooy xawth yi, ñoom ñooy gérer kawnu bi. Ñoom it am nañu ay intendant, ay ministre. Ministre bu nekk moo nekk seen suufu tutelle. Ministre bu nekk ñu am luñ la sédd, comme ni muy amee ci wàllu àdduna. Ministère bi mooy gérer nangam, bale mooy gérer nangam. Ñoom it noonu la ci kaw ni ñu am seeni aqtaab yoo xam ne kenn ku nekk yow am na looy gérer ci kaw nu bi. Subhaanallah, loolu jëfu Yàlla la. Lan moo leen ko yóbbee? Parce que ëppal ci ñoom, màggal leen màggal boo xam ne dafa jéggi dayo, bëgg leen bëgg boo xam ne dafa jéggi dayo. Looloo leen àggale foofu, ñu fas loolu ci ñoom. Te mbokk yi, lii kuffaaru Quraysh fasuñ ko woon ci seeni yàlla yi. Kuffaaru Quraysh, mu yéeféeru Quraysh yi démb, fasuñu woon benn yoon ci seen yàlla yi ñuy jaamu, ay Laat, ay Uzza, ay Manaat, ay Hubal ak yooyu. Fasuñu woon lii nga xam ne lenn ci ay jullit fas nañ ko ci seeni yonent ak seeni sëriñ. Yéeféeru démb fasuñu benn yoon ne Laat moo leen sàkk, wala moo yor seen wërsëg, wala moo leen di xañ. Déedéet, dañ kaa doxale woon seen digganteeg seen boroom. Moo tax Yàlla ci ñaata aaya Yàlla di feddali loolu: qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yuxriju al-hayya min al-mayyiti wa yuxriju al-mayyita min al-hayy fa sayaquluuna Allah qul afala tattaqun. Soo leen laajoon wërsëg ku leen koy jox, ñu ne Yàlla. Kan moo leen di dundal di leen rey? Yàlla. Ñooñu gëm nañ ne Yàlla lii yëpp moo koy def. Kan moom mooy sottil mbir yi? Yàlla. Waaw, du ngeen ragal Yàlla nag, ngeen jaamu Yàlla boobee. Xuseyn baayu Imran, lu jiitu muy tuub, bis dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi laaj ko ne ko: yow Xuseyn, kam ilahan taabud, ñaata yàlla ngay jaam? Mu ne ko saba, juróom-ñaar, kenn ci asamaan, juróom benn ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: fa man li raxabika wa rahabik? Boo demee ba jàq ba ñeet, maanaam jàpp nga ne moom situation bi fii kenn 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 mënu la fi jële, man tad'u, kan ngay ñaan? Mu ne ko man fi sama, ki nekk ci asamaan. Yonent ne ko: waaw, xanaa kooku nag kon warulaa doy ci sa yeneen soxla yi? Parce que soxlaam yeneen yi daf kaa séddale yeneen yàlla yi. Kii ñooy gérer wërsëg bi, ñee ñooy gérer wérgu yaram bi, ñee ñooy gérer nangam, ñee ñooy gérer nangam. Mais nag bu demee ba jàq ba affaire yi moom dara sësatu fi, lépp nag xam na ne Yàlla moom moo koy gérer. Ñu ko Yàlla waxee: fa ida rakibu fil fulki da'awu Allaha muxlisina lahu diin. Bu ñu duggee géej ba affaire yi yëngatu, Yàlla rek la ñuy woo. Mais nag loolu mushrik yu njëkk ya la. Amma mushrik zamanina yushrikuuna billahi fi raxaa'i wa fi shidda. Jamono tartar sax keneen, maanaam seen ñooñu la ñuy woo, duñu woo Yàlla. Alors que bokkaalekatu démb bu mettee Yàlla la ñuy woo, Yàlla la ñuy woo. Lu tax? Parce que ëppal ci bëgg ñooñu, ëppal ci màggal ñooñu, dafa dem ba ñooñu ñoo dox seen digganteeg Yàlla. Seen xol yi ñoo fa ne seen digganteeg seen Yàlla, seen borom. Yàlla amatul place ci seen xol yi. Moo tax buñ demoon ba jàq, oto nara mbëkk, nga dégg ku ne woowaayam ana Yàlla. Bu ñu demee fakastalu woo seen gaay. Parce que lan? Ëppal boobu ak bëgg bu ëpp boobu moo dem ba muur xol yi. Ñooñu rekk fa ne, ñooñu ñoo nekk seen xol yi, loolooy jeexital ci seeni làmmiñ. Kon ëppal bokkaale Yàlla ci rububiya, loolu mandarga la bu mandargaw ci ëppal bi nit ñi di ëppal ci nit ñu baax, moo xam ay yonent lañ, moo xam ay sëriñ lañ, moo xam. Niki noonu ëppal boobu, mbokk yi, duggal na leen ci ashirk fil asma wa sifaat.
duggal na leen ci ëppal ci turu Yàlla yi ak melokaanu Yàlla yi. Mooy ñu abal leen mboolem turu Yàlla ak mboolem melokaanu Yàlla. Fas ci ñoom dañoo xam kumpa, fas ci ñoom dañoo xam kumpa, xam nañ lu ñëwagul, waaw, xam nañ ko. Fas nañ ci ñoom kattan bu sunu borom am, ñoom it am nañu ko ci mën a wuyu ka leen ñaan. Moo tax ñuy ñaan seen ñooñu di leen ci seeni soxla. Te mbokk yi, lii nekkul ay wax yu ñu leen sosal. Lii comme li arab di wax, shahida shahidun min ahlihi, maanaam ñoom ci seen biir ñoo bind seeni téere saxal lii. Te boo delloo ci ñoom téere yi ñuy sukkandiku, muy almutasawwifa ak ñu dul ñoom, ci seen téere ngay jëlee lii. Ku mel ni Ali Harazim dafay wax naan, mu ne yambagi ala al muridi, mooy dafa war ci taalibe, an yactaqida fi cheykhihi, mu fas ci sëriñam, annahu yara axwaalahu kullaha kama yara al ashyaa fi zujaaja. Maanaam moom dafa war a fas ci sëriñam ne sëriñam xam na léppam, li ci biiram lépp daf koo xam. Comme yow boo jëlee sa verre la nga cay def, nga xam ne dara nëbbatuwul. Sëriñ boobu tamit noonu la xamee taalibeem léppam, li ci biiram, li ci bitteem, la mu xalaat ak la muy def këram ak lépp xam na ko. Ku mel ni Sha'rani, te yi ay seeni delluwaay lañ, dañuy dellu ci ñoom, bal mun nga ne ñoom ñooy seen salaf ci buntu bi. Mu ne dégg na kenn ci ay sëriñam ñu koy tuddee Ali al-Xawaas, mu ne laa yakmulu rajulu indana, mooy nit ki ak cëriñteem du mot mukk, du mot mukk, xatta ya'lama xarakaati muridihi fi intiqaalihi fi l aslaabi wa huwa nutfatun min yawmi alastu bi rabbikum ila istiqraarihi fi ljannati aw fi nnaar. Maanaam nit ki daal ak cëriñam du mot mukk lu dul nit kooku, sëriñ boobu dafa xam taalibeem la mu nekkee ci biir yaayam, bal sax lu jiitu loolu ci aalamal arwaax, moom mën naa sempi ruux yi nga xam ne ñoom ruuxu taalibeem yi xam na leen depuis foofu la leen xamee. Niki noonu na mu nekkee ci biiru yaayam, niki noonu na muy dundee ci kaw suuf, ba sax naka lay mujjee, aljanna lay mujjee wala safara lay mujjee. Kon ban melukaan lañ bàyyil Yàlla? Te lii ghaydun min fayd, lii lu tuuti la, muy toq ndox ci géej loo jukki nga jottali ko, waaye lu baree baree bari nga mën a wax ci buntu bi. Mooy ne kon buntu boobee bokkaale nañ ci seen borom subhanahu wa taala. Lii ba mu amee nag, lan moo xew? Mooy nit ñooñu jàpp ci ñoom, fas ci ñoom lañu fa waroon fas ci Yàlla, lañu waroon a defal Yàlla ñu defal leen ko. Parce que dafa bokk ci jubluwaayu borom bi tabaraka wa taala di la xamal ne moom moo ma am kattan, mooy sàkk, mooy wërsëgalaate, mooy dundal, mooy nangam. Jubluwaay bi mooy lan? Nga xam ne kon kiy def lii moom rek moo jagoo ñu jaamu ko. Moo tax Ibn Kathir mu naan alxaaliqu li hadihi al ashya huwa almustaxiqu lil ibada. Kon kiy sàkk, di dundal, di rey, di faat, di jariñ, di yëkkati, di suufeel, kooku la ñu war a jaamu. Kon ñoom buñ leen gëmloo wala ñu fas ci seeni ñu baax ñooñee, fas ci ñoom lii, kon sikk nekkul ci ne dañ leen di jaamu. Yasrifuuna al ibada lahum. Lii moo indi tamit ñu sarafu ibadat aw alwaanan min al ibadati lahum, ñu daal di leen defal ay xeetu jaamu Yàlla yu baree baree bare. Te xeetu jaamu Yàlla yooyu, mbokk yi, ba ca jiitu mooy ñu sopp leen cofeel goo xam ne Yàlla moo ko moom, cofeel goo xam ne Yàlla moo ko moom. Yàlla ne wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah.
Ñu sopp leen cofeel goo xam ne Yàlla moo ko moom, moom lañ ko waroon a sopp. Te cofeel googu mooy cofeel goo xam ne cofeel la bu wundu ngay màggal ka nga sopp, di ko toroxlul, jiital ay bëgg-bëggam ci kaw bëgg-bëggu keneen ku dul moom. Cofeel goo xam ne dafa wundaale ragal ak yaakaar. Lii Yàlla rek rek moo ko jagoo. Lii nag ñoom ñu jagleel ko seen ñooñu, seen ñu baax ñooñu. Loolu ëppal moo leen ko yóbbee, yaani al-ghulu fil mahabba. Loolu mu sànk leen bu baax a baax a baax a baax, duggal leen ci guta gu rëy rëy rëy. Loolu tamit jural leen ñu jublu ci ñoom ci xeetu jaamu Yàlla bi ñu tuddee ñaan, di leen ñaan seen soxla, di leen tiis seen soxla. Bal ñoom ñooñu tamit li ëpp ci ñoom loolu la ñuy xamal seeni taalibe, xamal leen ne yéen bu ngeen nekkee ci jafe-jafe moom def leen nangam. Loolu danga koy dégg, boo nekkee ci jafe-jafe tuddal juróom-ñaar yoon turu sëñ diw, Yàlla faj sa soxla. Juróom-ñaari sëñ diw, subhaanallah. Moo tax jublu ak du'a ñu sàkku ko ci ñoom, te du'a jaamu Yàlla la, waroo sàkku ñaan ci keneen ku dul borom bi tabaaraka wa taala. Maanaam Yàlla nga war a ñaan lépp loo xam ne Yàlla rek moo la ko mën a defal, waroo ko sàkku ci keneen ku dul Yàlla. Soo ko sàkkoo ci keneen ku dul Yàlla, loolu dafay nekk maanaam dafay nekk bokkaale Yàlla. Loolu yóbbee leen ñu doxale leen seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala. Jaaluhum wasaa'it wa wasaa'il baynahum wa bayna Allah, doxale leen seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala. Moo tax Sénégal bëri na nit mu laaj la ne la yow kan mooy sa wasila. Pour ñoom faw nga am kenn koo jàppee ku baax kuy dox sa digganteeg sa borom. Mbokk yi, kenn warta dox sa digganteeg sa borom. Ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'aan. Yàlla soxlawul doxale digganteem ak jaami kenn. Yonent ya mu doon doxale digganteem ak jaamam yi, loolu dafa nekk waasitatu tabliix. Loolu dafa nekk diggante goo xam ne ñoom dañ doon jottali li Yàlla bëgg. Fa xas loolu la rek, fa la yem. Ñu leen di roy ci ni Yàlla bëggee ñoom ñu jaamu Yàlla. Waaye keroog ba Yàlla waxee yonenteem sama jaam yi buñ lay ñaan, ba maanaam buñ may ñaan, Yàlla doxalewul digganteem ak jaam yi yonent bi. Te pourtant yeneen masaa'il yi dafay wax yonent bi yasalunaka an nangam, buñ la laajee nangam kul nangam, na nga tontu nangam directement. Moom yonent bi la impliqué directement, parce que yonent bi la yabal pour mu nekk sabab gindi nit ñi. Waaye li nga xam ne nag relation diggante jaam bi la ak borom bi, yonent bi Yàlla daf ko cee sem ne ko iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Waxul yaay dox sama digganteeg ñoom, déedéet, ku leen jege laa. Kon nañu jëflanteeg man directement, soxla wu ñu doxale kenn sama diggante ak ñoom. Kon loolu moo mujjee am. Jaalu baynahum wa bayna Allah wasaa'it, ñu def leen ñoom ñu nekk diggante Yàlla ak ñoom. Nee na ñoom sëriñ yi ak ñu baax ñooñu la ñuy jottali seeni soxla, ñooñu tamit daal di koy jottali seen borom subhanahu wa taala. Ñu misaale ko lan? Buur ak bëkk néegam ak yow mi am soxla ci buur bi. Bëkk néeg yi ñooy dox sa digganteeg buur bi. Subhanallah, loolu dafa valable ci ñun suñu dund, ndaxte nit nit la, léppam dafa limité wu ci temps bi ak ci espace bi, léppam dafa limité wu. Mais amma Yàlla moom amul dara lu nëbbatu ci moom, amul limite, nekkul fi zamani wala fi xudud. Yàlla amul xadd, la fi zaman wala fi makaan. Bu ko defee loolu tamit nga seetlu ko ci seen dund. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: walladina ittaxadu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Yàlla mun a ñay doxale seen digganteeg Yàlla ñeneen, soo leen waxee ñu ne ñun day jaamu wuñ leen lu dul rek ñu jegeel ñu Yàlla. Lii waxu borom, maanaam yéeféeru démb yi, lii moo nekkoon seen wax aussi.
Lii moo nekkoon seen wax de. Ñun ñii jaamu wuñ leen istiqlaalan, jaamu wuñ leen parce que ñoom ñoo ñu sàkk, ñoo ñu wërsëgalal, déedéet. Dañ leen jaamu parce que dañoo am yaakaar ñu tinuñu, maanaam ñu ràmm ñu yowmal qiyaama. Maanaam dañ leen di jaamu pour ñu jegeen ñu sunu borom subhanahu wa taala. Lii moo nekkoon waxu yéeféer yi démb. Waaye tamit lii mooy sa jëf yow julli tey. Loolu yellu. Niki noonu ñu fas ci ñoom xeetu tinu goo xam ne borom bi tabaraka wa taala saxalu ko, da koo dàq, muy ashafaa, ñu sàkk ko ci ñoom. Loolu yëpp ngir lan? Ëppal goo xam ne ëppal nañ ko ci ñoom. Waaye di sàkku xettali ko ci ñoom, di sàkku xettali ko ci ñoom bu nekkee ci jafe-jafe. Au lieu nga woo Yàlla, déedéet, sa kooku nga jàppee ku baax, kooku ngay woo, jàpp ne moom moo lay dindi ci situation bi, moo lay xettali ci situation bi. Loolu dara yóbbeewu leen ko lu dul ëppal. Di leen defal ay xeetu jaamu Yàlla, di leen rendil ay mbir, di ko sàkku jege seen ñu baax ñooñee, di leen nidaral, di ko sàkkoo jege ñu baax ñooñee. Màggal bi ñu leen di màggal hayyan wa mayyitan, suñu maanaam bi ñuy dund ak bi ñuy faatu. Moo tax bu ñu génnee àdduna seeni bàmmeel ñi fay def loo xam ne sax duñ ko defal seen borom subhanahu wa taala ci ay xeetu jaamu Yàlla. Te loolu dafa xaram ci diine l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne laana allahu alyahuda wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid, ala fala tattaxidu alqubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. Yàlla rëbb na alyahud ak annasara. Te li tax mu rëbb leen mooy ñoom seen bàmmeelu yonent dañ ko doon def bérébu jaamukaayu Yàlla. Te tey li ëpp ci ñi koy def, defuñu ko bérébu jaamukaayu Yàlla, déedéet. Ñoom ñooñu ci seen bopp la ñuy jaamu, ñoom ñooñu la ñuy sàkku seen soxla ci ñoom, ñoom la ñuy tawat jàmbat seen soxla ci ñoom, ci ñoom la ñuy jublu, ñoom la ñuy defal tawaaf. Te loolu jaamu Yàlla la. Te Yàlla dafa ne ñee li tax mu rëbb leen mooy yooyu dañ ko jàppee bérébu jaamukaayu Yàlla, maanaam Yàlla lañ doon jaamu waaye dañ koo taamu defee ci béréb yooyu. Fa kayfa nag ki nga xam ne jaamuwul sax Yàlla, ki nekk ca béréb ba lay jaamu. Loolu tamit da leen a dal. Moo tax tey béréb yu mel noonu ak bàmmeel yu mel noonu dafa nekk maanaam bérébu subhanallah, subhanallah. Kon loolu yëpp lan moo ko yóbbee nit ñi, mbokk yi? Mooy ëppal ci ñoom. Niki noonu béréb yu mel noonu yonent bi dafa tere ne la tashuddu rihaal illa ila thalathati masajid. Maanaam nit ki du laxasaayu jóge ci béréb tukki wutali béréb, moo xam ci biir réew mi wala ci bitti réew mi, ci yéene jaamukaay Yàlla, ci yéene jaamu Yàlla. Du jàkka, du ay bàmmeel, du ay béréb, du dëkk, du gox, du dara. Du ci réew mi nag, biir réew mi, du ci bitti réew mi. Bu génnee ñetti jàkka yi, ma ne daganul jullit mu laxasaayu mu def loo xam ne tukki la tudd. Tukki dafa nekk safar, dafa nekk tukki ci yéene jaamu Yàlla, te nekkul ñetti jàkka yi muy wutali béréb boobu. Ma ne béréb boobu na nekk ab dëkk, na nekk Fongolimbi, na nekk xawma fan ci biir réew mi ak ci bitti réew mi, na nekk ab jàkka, na nekk bàmmeel, na nekk. Bal xatta, déglul bu baax, xatta bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daganul yow nga jóg fi dem ne danga koy ziyaare ibtidaan, dafay dugg ci àtte. Déglu leen nag bu baax, ñu wax waxuñu mutlaqan ziyaare bàmmeelu yonent bi daganul. Dañ ne nga ñëw nga tukki, nga jóge Sénégal, te loolu dafay am ñu baree bari bu ñuy aj dañuy yàq seen aj ibtidaan. Boo waxee ñu ne damay ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ziyaare yonent bi nekkul waajib ci aj, mustahab la ci xaj. Soo ko deful sa aj yàquwul, te amuloo droit nga jóge fii dem na cëpp da ngay ziyaare ji bàmmeel, mais da nga ko war a ziyaare tabaan. Maanaam boo defee la ngay def ci aji, boo paree nga dem ziyaare ji bàmmeel. Loolu la sunna jàng. Bu ko defee ñoom ñuy dem ziyaare bàmmeelu ñooñu ñu jàppee ne dañoo baax, di tukki Bal yemuñu ci loolu, di fa def ay occasion daje at ba at. Loolu islam daf koo tere, dafa xaraam, daganul. Niki noonu ëppal ci tagg leen, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëppal ci moom, tagg ñooñu ñu jàppee ne dañoo baax ëppal ci ñoom, bal dem ba fas ci yonent bi luñ tuddee alxaqiqatul muhammadiya, jàpp ne lépp Yàlla mi ngi ko sàkkee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp ci loolu la jokku, te loolu day jëmee nit ñi ci pas-pas bu leen di génnee ci islam, muy pas-pasu wahdatul wujud. Bal daf leen di gën a soril, yóbbee leen ci pas-pasu al ittihad, jàppee leen ne yépp Yàlla la, ak yu dul yooyu ci ay pas-pas yu bona bona bon yoo xam ne day génne nit ñi ci ëttu islam, te dara yóbbeewu leen ko lu dul ëppal ci buntu bii, muy buntu bëgg ñu baax ñi, buntu màggal ñu baax ñi, te tënkuwuloo ci ni la islam tënkee, nga yem ci fii islam ñag, mais nga xëtt ñag bi daal di koy jéggi. Bu boobaa loolu moom moo lay àggale ci mboy yooyu. Naam, niki noonu bokk na ci ñuy jël seeni nattaal, seeni nattaal, seeni nattaal, foo tourné gis nattaalu ñooñu ñu jàppee ñu baax la, biir oto yi, ci biir kër yi, ci mbedd yi, fu ne. Te lii moo nekkoon sababu shirk bu njëkk ci maanaam kaw suuf, muy nitu yonent Yàlla Nuux ya, muy Wadd, Suwaa, Yaxuuq, Yaxuus, Nasr. La jur ñu bokkaale leen mooy ay nattaal. Tey nattaal yooyu tamit nit ñooñu jàppee ñu baax lañ, seen nattaal mi ngi ne gàññ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama taral na ci biiru nattaal taral bu bona bona bona, maanaam bu yéese yéese yées, bu tàng lool, taral na ci bu baax a baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ay maanaam ba ñu ñëwee nettali ko lenn lu xew ci yenn gox yi, ñenn ci saxaaba yi ba ñu jógee Éthiopie ñëw nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ulaika ida maata fihim arrajulu salih, kooku dey ñooñu ñu baax bu musaa faatu ci ñoom, ittaxadu quburahu aw quburahum masajid, dañuy jàppee seen bàmmeel yi, dañ koy jàppee ay bérébu jaamukaay Yàlla. Wa sawwaru tilka suwar, ñu leen di nattaal xeetu nattaal yooyee. Mu ne leen ulaika shiraarul xalq inda Allah, ñooñu ñoo yées ci ñu Yàlla bind ci kaw suuf, ñooñu ñoo yées ci ñu Yàlla bind ci kaw suuf. Kon jël ay nattaal, ay nattaalu sëriñ, ay nattaalu ñoo jàppee ñu baax lañ, bu ko defee loolu maanaam day màndargaal ëppal ci ñoom. Te bu boobaa nee naa la sànq, loolu moo duggaloo nit yonent Yàlla Noox ya ca gute googu ñu bokkaale Yàlla. Ñi ci noonu loolu yóbbee leen nag ñoom ñu am sañ-sañ di leen tëralal lu leen neex ci diine Yàlla ji, mooy manaxuuhum xaqa tashriic. Te borom bi tabaaraka wa taala mi wax ci alquran: am lahum shurakaa shara'u lahum min addiini ma lam ya'zan bihi llah. Ndax ñoom dañoo am ñeneen ñu ñuy bokkaale ak Yàlla, ñu am sañ-sañ di leen tëralal ci diine ji lu leen neex, lu leen neex ñu daganal ko, lu leen neexul ñu génnee ko, lu leen neex ñu ñambaas ko, lu leen neex ñu xotti ko. Ndax ñoom dañoo am ñu mel noonu. Te màggal ñu baax ak bëgg leen ëppal ci seen bëgg, loolu dafay àggale nit ñi foofu, te foofu la nit ñi toll tey. Bis bu ne ñu indil la ay bidaa yu bees ci diine Yàlla, ci yokk ak ci wàññi. Bu ko defee mbokk yi, nga gis ne ëppal boobu ci ñu baax ñooñee yàqu-yàqu yu baree bari la jur. Te yàqu-yàqu yooyu boo ko doon tënk mooy nga ne dafa gàkkal islaam, dafa tilimal derul islaam, yaani tashwiihu suuratu lislaam alsaxiixa wa taxyiiru wajhihi, maanaam dafa soppi melokaanu lislaam, lislaam bu sell bi, lislaam bu rafet bi. Buntu bii di ëppal ci ñu baax dafa soppi melokaanu lislaam boobee. Naka la ko soppee mbokk yi? Daf koo soppi ci qalbul xaqaa'iq, mooy dëpp mbir yi. Ndax lislaam la mu jàngale, muy njàngaleem yi gën a rëy, mooy relation diggante nit ak maanaam diggante jaam ak borom jaam yi.
Dafa nekk diggante, maanaam dafa nekk relation borom ak ñi mu moom, te ñi mu moom ñëpp a ca yem. Nabiyun fa man duuna, yenent ak ku yées yonent, ñoom ñëpp Yàlla moo leen moom. Kon kenn warut a xëtt ñag boobu, te ëppal ci ñu baax, loolu day xëtt ñag boobu, day xëtt ñag boobu. Moo tax ñoom xëtt biñ ko xëtt, dem nañ ba boole amatul teqale diggante Yàlla ak ki moom, diggante Yàlla ak ki moom amatul teqali ko. Al abdu rabbun wa rabbu abdun fa manil mukallif. Ibn Arabi at-Ta'i mu ne jaam bi Yàlla la, Yàlla jaam la, kan mooy kii sas moromam? In qulta abdun fa daaka xaqun, wa in qulta rabbun fa daaka xaqun, wa in qulta abdun fa anna yukallaf. Boo ne Yàlla loolu dëgg la, boo ne jaam bi tamit loolu dëgg la, mais jaam naka lay sasee, maanaam Yàlla naka lay sasee boppam, naka lay sasee boppam? Na'uuzu billah. Kon ëppal boobu moo leen yóbbu ci ñu xëtt ñag boobu, amatul relation diggante borom ak ki mu moom, bal ñëpp ay borom lañ, ñëpp ñu ñu moom lañ. Te loolu mbokk yi gëmuñu ko ci seen dund àdduna, gëmuñ ko, gëmuñ ko. Parce que yow mi wax loolu, suñ la ilzaamee léegi benn ilzaam doo ko nangu. Nit ñëw nga ne comme léegi noonu, léegi Yàlla mooy yow, yow yaay Yàlla, c'est bon, ñëpp Yàlla lañ, c'est bon. Léegi yow yaay sa doom, sa doom mooy yow, naawuzu billah. Kon moom sa soxna soxnaam la, soxnaam sa soxna la. Gis nga musiba ya muy indi après, te foofu la leen jëme. Moo tax dañoo mujj indi lan lu ñu tuddee xaqiqa ak sharia, zahir ak batin. Mooy sharia pour le commun des gens la, mais xaqiqa nag pour ñi nga xam ne ay aarifuuna lañ, mooy ñi nga xam ne ñoom xaraqu al anwaar al ilahiya, ñoom bëtt nañu leeru Yàlla yi ak ay yeneen philosophie yoo xam ne ñu ngi koy indi. Ba sax ñenn ñi dañ lay wax naan boo demee ba gis sa sëriñ muy def naka sudul noonu, bul ko ŋàññi de, parce que ci sa bët lii lu bon la, mais ci moom, parce que moom dafay xool bi aynil xaqiqa. Mbokk yi, noonu la ñu tilimalee deru lislaam, yàq deru lislaam, yàq rawnaqatul islam wa jamaalu ci ëppal yooyu ak ci caaxaan yooyee. Waaye loolu tamit xarqun lil fitra, li fitrati l insan allati fatara allahu annaasa alayha. Yàlla ni mu mooñaale doomu aadama, ëppal bi dafay yaani yàq mooñte googu, ndaxte Yàlla dafa mooñaale doomu aadama, doomu aadama xam boromam, du jaawale boromam ak moromam. Mais buntu bi day tax nit ki mu jaawale boromam ak moromam, li mu war a defal boromam mu defal ko moromam, ni mu waree jàppee moromam mu jàppee noonu boromam, di wax boromam lu ko neex, mu mel ni benn fulaan moo taxaw sa kanam. Kon ëppal bi dafa yàq nature doomu aadama, maanaam ni ko Yàlla bindee mooñaale ko ak moom, yàq maanaam ëppal boobu daf ko yàq. Waaye ëppal boobu day tax nit ñi ñu sori lislaam, ñu daw lislaam, te loolu jur na ko bu baax a baax a baax, parce que nit ñi bu ñu xoolee l'islam à travers ñu mel noonu, la chaque du ñu am xememte ci l'islam, loolu dafay dox seen digganteeg l'islam. Waaye mbokk yi, buntu boobu dafa daje ci ay, maanaam la mu dajale ci ñaawteef ak mbonte, boo ko doon lim du jeex. Bokk na ci buntu boobu i'tiraadun ala Allahi wa tashri'ihi, mooy di maanaam ñàkk déggal Yàlla, waaye tamit ni Yàlla tëralee yow nga ne noonu du noonu. Yàlla na mu tëralee, ëppal ki ëppal ci ñu baax ñooñu, moom làmmiñu jëfam la muy wax mooy ne Yàlla ni mu tëralee du noonu. I'tiraadun ala Allahi wa rasuli. Yàlla la mu ne diine mot na, diine motul, ndaxte diine bu motoon lii ñuy wax yonent bi xamu ko, saxaaba yi xamuñ ko, ñu ñëw ci seen ginnaaw xamuñ ko, mu nekk lu bees tàq ci diine Yàlla ji. Kon diine motul, parce que bu motoon duñu am sañ-sañ ñu gëm ne diine mot na, duñu am sañ-sañ dugal loolu. Kon ñu won nit ñi ne diine motul, nit ki am na sañ-sañ dugal lu nekk. Waaye tamit suu adabin ma Allahi wa rasuli, ñàkk a teggin gu rëy rëy, ñaaw teggin gu rëy rëy ci digganteem ñoom ak seen borom subhanahu wa taala. Waaye ubbi nag buntu di sos ci diine Yàlla ji, saa su ne nit ki am na sañ-sañ dolli lu ko neex, génnee lu ko neex, Bi daawa alxaqiqa wa sharia, bi daawa alzahir wal batin. Waaye mbokk yi, cànkute gënta rëy lii, waaye waxal Yàlla lu teguwul ci xam-xam gënta rëy buntu bii muy ëppal ci ñu baax ñooñee. Waaye tamit yóbbee leen lan dëgg moom jëlee wuñ ko fenn fu dul ci ñoom, muy xasrul xaqi alayhim. Jàpp ne ñoom la ñu wax noonu la mooy dëgg, la ñu waxul loolu du dëgg, lépp lu wuuteeg la ñu wax loolee du dëgg, waaye ñoom la ñu wax moom mooy dëgg. Waaye loolu mbokk yi sabab la bu lay jural alkande, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee: innama ahlaka alladina min qablikum alxulu fi diin. La alak ja jiitu woon mooy ëppal ci diine. Kon ëppal ci ñooñu daf lay jural alkande. Waaye nekk na ci nuru nurulu ahlul kitaab, mushabahati ahlul kitaab, ndaxte ñoom la Yàlla jëmale tere bi: yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine ci lu dul dëgg. Kon ëppal ci ñooñu tamit nuru nurulu ahlul kitaab la. Waaye mbokk yi, buntu la buy ubbil nit ñi lu leen di génne ci diine lislaam, ndaxte da leen di tàbbiloo ci bokkaale bu mag ci xeet yépp, te tuddal nañ la ko: bokkaale ci rububiya, bokkaale ci uluhiya, bokkaale ci asma sifaat. Waaye sabab la tamit pour ubbil leen wasaa'il shirk, maanaam yoo xam ne da leen di jëmee ci ay bokkaale, ay bokkaale. Bu ko defee mbokk yi, sabab la pour teqali xeet bi ak jur fitna gu rëy rëy ci seen biir. Ndax yow mi xam ne lii caaxaan la, doo noppi ci caaxaan boobu, doo ci noppi. Moom mi parewul pour génn ci caaxaan boobu da ciy continuer. Kon lan mooy juddu? Mooy wuute bi islaam tere julit ñi. Te wuute boobu lan moo ko jur? Mooy ñoom ñoo yemul, wala kooku moo yemul fa mu waroon a yem. Ndaxte waxuñu la doo bëgg ñu baax, danga leen war a bëgg ci seeni jaamu Yàlla, mais nag lañ la wax mooy ne bëgg boobu dafa am fi mu war a yem, dafa amit noo ko war a manifester. Boo ko deful, lan mooy xew? Mooy wuute. Lan mooy xew? Mooy fitna. Lan mooy xew? Mooy tàbbi ci tere borom bi tabaraka wa taala: wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Kon ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, mu delloo siwaat jullit ñi seen sago, ba ñu xam ne diine Yàlla moom, Yàlla mooy ki leen tëralal niñ koy defee. Yonent bi ñëw jàngal leen ko, saxaaba yi ñëw taxaw ci gën ngaa rafet taxawaay. Kon sa diine boo buggee mu mucc, mbokk yi, jëlee ko ci Yàlla nee na, yonent nee na, saxaaba yi nee nanu. Keneen kuy wax na waxam dëppook Yàlla nee na, yonent nee na, saxaaba yi nee nanu, sa wax jooju ñu jël ko. Bu wuuteeg moom ñu teg ko fële, kaa inam man kunt. Lii boo ko defee mbokk yi, sa diine mucc, te sa diine mucc nag moom mooy sa capital. Yal nañu Yàlla defal tawfiq. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.